Asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu. Mbokk yi, nuyu naa leen, ziar naa leen bu baax a baax a baax. Waa Habiba Balde la moo ñëwaat ci benn recette, macha Allah. Waaw, tey dañuy togg suñu ginaar, ñu def ko ndogu, macha Allah. Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Dañuy togg ñaari ginaar yu mucc ayib yooyu, yu xoyom xoyom yii, macha Allah. Waaye avant tout, ma leen di fàttali ne dañuy dugal, maanaam damay dugal vidéo chaque lundi, chaque jeudi ak dimanche, incha Allah, ak samedi, incha Allah. Waaw, léegi nag dañuy commencé. Suñu ginaar yaa ngi nii, dama ko raxasoon, ma ko jëndee, dama ko raxas, tracé ko noonu, dugal ko sama frigo. Léegi dama ko génne, dama koy ñëw raxasaat ba mu gën a set. Bii dama ko dagg ñaari morso. Bii dagguma ko, bii defuma ko dara, dem ko bàyyi noonu. Léegi dama koy raxas bam set, daal di ko mariner. Léegi suñu épices yaa ngi nii. Bii mooy coriandre, mooy persil chinois en poudre. Bii piment la, moom tamit en poudre. Bi jinjar la, jinjar en poudre moom tamit. Ñu am suñu herbe de Provence, ñu am suñu paprika, curcuma, sorry. Waaw, moom lañ am noonu. Suñu herbe yaa ngi noonu, macha Allah. Ñu am suñu aja vinaigre, moom lañ am noonu. Am suñu poobar, am suñu xorom, moom lañ am noonu, macha Allah. Am tuuti dëwlin pour suñu marinade, am soble, am poivron, concombre. Ñu am suñu bagage yaa ngi noonu, macha Allah, yoo xam ne mën na dem ci sauce bi, ci marinade bi, ci lépp, macha Allah. Moo nekk noonu: limon, kaani sofia, kaani cukkuri, suñu kii yëpp mu ngi noonu, macha Allah. Léegi nañ ñëw raxas suñu ginaar. Mais lii nii suñu kii la, nokkos la. Nokkos bi defar, def naa ci vidéo, ku si bëgg rek mu ngi noonu ci kaw, vidéo baa ngi noonu ci kaw. Waaw, boo seetaanee bi ba pare, nga jël ko moom tamit, nga seetaan ko. Nokkos ba jaar na yoon, yomb na te neex na. Boo ko defaree dangay noppalu bu baax, comme ça ci koor yi nga xam ne dangay dagg sa soble rek, bëgg a defar sa soos, tibb sa benn kudd def ko ci. Léegi dañuy raxas suñu ginaar, ñu def suñu limon noonu ba mu saf, ñu daal di ci def xorom, bomb ko bam set, dindi rattax rattax yi yëpp ak graisse bi, moom lañuy dindi bam set noonu, macha Allah. Gis ngeen, dindiwuma der bi yëpp parce que après dama koy lakk. Waaw, ci fin bi dama koy may benn guu lakk, moo tax ba defuma ci ba ma dindiwuma der bi yëpp carrément. Waaw, macha Allah, mu ngi noonu. Léegi nañu raxas suñu ginaar, bu ñu paree ñëw daal di ko mariner, incha Allah. Mu fàttali leen rek ne seen bi dañuy dugal vidéo lundi, jeudi ak samedi, incha Allah. Lundi, jeudi ak samedi, incha Allahu rabbi. Léegi nag raxas nañ suñu ginaar bam set, Yàlla ndinañ ko, ñu ngi koy ñëw mariner. Def nañ ci xorom, def ci tuuti limon. Waaw, moom lañ def noonu. Après ñu daal teg suñu nokkos, marinade bi, marinade boo xam ne bu classique la, moom lañ defar daal di denc suñu frigo. Waaw, vidéo bi ma fàttali leen mu ngi noonu ci kaw. Waaw, mën ngeen ko seetaan, ngeen daal di defar seen nokkos bu baax, nga xam ne seen kii yi du yàqu, ndax nokkos moom boo jëndee kii affaire bi ñoo teg mooy loolu. Léegi nañ def suñu kima en poudre, nañ ko def ci marinade bi, macha Allah. Suñu épices yi lañu jël daal def suñu marinade bi mu gën a classique. Ko defee mën nañ ko fi tëj lu yàgg. Lii nii bu la neexee dangay mariner ba pare bàyyi ko fi mu fanaan, day gën safal sa ginaar, nga denc ko sa frigo, sa ëllëg sa nga ñëw jël. Bu la neexee mën nga ko mariner lu bari comme nii nii, mën nga ko mariner, nga denc ko sa frigo lu yàgg, mën na fa nekk ba temps bi bu la neex rek nga génne. Yow boo ko génnee rek, boobaa danga koy daal di jël rek daal di ko togg. Waaw, danga koy bàyyi mu décongelé tuuti, nga def ko beurre, nga xam ne affaire bi du wow noonu, rib ko beurre, nga daal di ko toggaat. Marinade bi lu mu gën a yàgg gën a neex, macha Allah. Léegi suñu herbe yaa ngi noonu: poobar la, piment bi, curcuma bi ak Herbe de Provence moom lañ jël noonu, daal di ko ci yokk tuuti ci marinade bi. Ma leen di fàttali, nokkos bi amoon na yooyu yëpp, mais dañ koy defaat mu gën a frais waat rek. Dañ koy yokk tuuti noonu mu gën a frais waat, macha Allah. Gis nga ginaar yi, dama ko def sama pool ba pare. Pool bi pool bu mag la, pool bu mag la. Léegi nañ ci def suñu diwlin. Ñaari ginaar yi, ginaar yu mag a mag la, mais xëj na ci pool bi. Waaw, pool bi bu mag a mag la, macha Allah. Gis nga, mu ngi nii, dafa rëy, dafa yaatu, moo cin daal bu mag ñoo tolloo daanaka. Waaw, ku ci bëgg rek après nga jël ma, dinaa fi bàyyi sama numéro incha Allah. Après nga jël ma ci suuf ñu waxtaan ci. Waaw, ñi ma ko jox nee nañ mën nañ ko jaay, mën nañ ko jaay client yi buñ bëggee incha Allah. En tout cas man de gis naa ci sama bopp, ndax rëy na te mooy loolu. Ñaari ginaar yoo xam ne xëj, ñaari ginaar xëj na ci, ginaar yu mag la, ginaar yu mag la, xëj na ci. Waaw, te moom man dama ci mariner noonu, bañ taqal sa ndab yépp, nga mariner ko fi nga koy muusalee benn yoon, nga xam ne boo paree dangay tëj noonu rek, bàyyi ko bu temps bi jotee nga ñëw daal di def sa muusal. Yëpp benn la rek, macha Allah. Dangay xool rek nooy def ba nga xam ne du la sonal, liggéey bi du la sonal. Léegi nañ ko tëj noonu, ñu bàyyi ko ak diir ba après ñu daal di ko ñëw muusalaat incha Allah. Léegi ñu continuer suñu liggéey, nekk ci yeneen incha Allah rabbi. Waaw, léegi mbokk yi, ñëwaat nen. Suñu ginaar baa ngi noonu, ñu mariner nañ ko lu yàgg, tëj nañ ko lu yàgg. Léegi dañuy ñëw daal di ko ñëw muusal. Léegi man dagg naa yi, waaw, kaani sofia, kaani cukuri, dagg naa kii bu frais bi, macha Allah, roof bi frais, macha Allah, moom laa dagg noonu. Waaw, dama ko ciy teg noonu, kaani sofia bi noonu, kaani cukuri bi noonu ci kawam. Waaw, da koy may benn zaaru gu bu neex boo ko kiyee ba pare. Waaw, léegi nañu dagg suñu limon daal di ko teg noonu moom tamit. Waaw, ñu bàyyi ko tuuti soble noonu, ñu daal di ko boole ak moom. Li rafet na nii sax, macha Allah. Léegi dañ koy teg noonu, après ñu daal di ko ñëw muusal ko ba mu ñor, ñu daal di ko seppi incha Allah. Moo ngi noonu. Léegi nañ ko tëj, daal di ñëw muusal. Waaw, ñu continuer beneen liggéey incha Allah, ba nga xam ne suñu liggéey bi dina teela pare te dina gaaw. Waaw kay, moo ngi noonu. Ma leen di fàttali rek ngeen abonné ci seen bi. Waa ñi abonné nañ ma jàppale ci partage bi. Ñi nga xam ne abonné guñ nañ ma leen di ñaan ñu abonné rek, ndax famille bi yaatu lool, ñëpp xëj nañ ci. Léegi mu ngi ni dagg naa sama kii, moom lay ñëw daal def sama mixeur. Waaw, mixeur ma dëbb sama nokkos. Léegi ñu am suñu kii yooyu, roof bi, am kaani cukuri bi, suñu feuille de laurier, lu tollook juróom rek. Comme ñaari ginaar la, bu doon benn la dañuy xaaj juróom, dañuy xaaj feuille yi nga xam ne duñ ko def mu bari ba ëpp. Léegi dañuy dëbb suñu nokkos noonu ba mu mokk rumbax. Waaw, mixeur bi tamit gis nga bu mag a mag la, macha Allah, bu mag la bi mën nga fi dëbb kilo ndawal. Moom day dëbb ndawal, day dëbb jën, day dëbb lépp, macha Allah. Waaw, moom tamit ñi ma jox kii bi ñoo ma jox ba tey moom bi tamit ba tey man ma ko soxla tamit ba tey man nga ma jël incha Allah. Léegi dëbb dagg naa samay carotte, navet, soble yëpp, dëbb naa nokkos bi. Léegi suñu ginaar gaa ngi nii, moom tamit mu ngi muus, mu ngi commencé muus. Dañ koy bàyyi ndox bi wow, dañ koy bàyyi ndox bi wow, wàññi suñu gaz, ñu def ko petit feu. Léegi dagg nañ pompiteer yi, gis nga, macha Allah, dagg nañ ko, may nañ ko benn dagg bu rafet. Suñu frite, gis nga, bu la neexee danga koy rondel, bu la neexee nga daggee ko noonu, bu la neexee nga def ko nii. Moom rafet na torop moom itamit, macha Allah. Waaw, léegi suñu ginaar baa ngi ni di def ay affaire am. Léegi muus na, ndox bi ñeer na. Léegi dañ koy ñëw daal di seppi, ñu daal di ñëw lakk suñu saaf suñu pomme de terre incha Allah.
Waaw, léegi suñu pool baa ngi nii, encore une fois raxas nañ ko bam set. Léegi de ñu nii di lakk saaf suñu pomme de terre. Léegi pomme de terre yi tamit, lu mu sakkan sakkan, boo ci lu mu sakkan sakkan, boo ci defee diwlin bu bari nga sotti ko ci, dalay jox beneen kii. Léegi suñu ginaar yaa ngi noonu, dañ koy joxaat beneen marinade. Marinade bi ñu dencoon ba tey moom lañuy jël jaaraat ci kawam bu baax, nga xam ne day gën a saf, day gën a saf bu baax a baax a baax. Waaw, dañ koy defaraat noonu, après tëj ko moom tamit ba ñu pare lakk suñu pomme de terre, ñu doog ko saaf. Waaw, lii day tax ginaar gi day saf. Li ngay def nii day tax ba ginaar gi saf sap, ndax li nga mariner woon muusal ko, mën na am nga bàyyi mu loolu ci kii bi, mais lii boo ko defar, boo ci jaaraatee, day gën a tax ginaar gi day gën a saf. Waaw, xam nga ginaar moom pour safal ko moom yombul, moo tax nag moom duñu ci kii tàyyi. Waaw, suñu bagage yaa ngi noonu ba tey, macha Allah, yëpp da ciy dem, yëpp da ciy dem pour mu mën a mucc ayib. Léegi mu ngi nii, pare nañ saaf suñu pomme de terre, ñu ngi sote suñu ginaar. Waaw, léegi dañuy sote ginaar gi, ñu tëj ko noonu, macha Allah, ñu bàyyi ko mu def ay affaire am ba mu doore. Léegi ginaar ko bu gi ñu njëkkoon def, tourné nañ ko ba def nañ ko à côté, ba def nañ beneen kii bi. Léegi suñu soble yaa ngi nii, courgette ak navet ak carotte bi moom laa dagg rondel noonu, def ko yu mag. Nokkos baa ngi nii moom tamit pare na. Léegi bu ñuy saaf suñu ginaar, ñu ñëw daal di def suñu soos tamit, liggéey bi pare. Léegi sote nañ suñu soble ak pomme de terre ak courgette ak navet bi, moom lañ sote noonu. Léegi dañuy ñëw daal def suñu nokkos bu ñu dëbboon sànq, moom lañuy def noonu, incha Allah. Suñu nokkos bi lañuy ñëw daal di ciy def, macha Allah, mu gën a saf. Waaw, léegi nokkos bi dañ ko ciy def, après ñu dolli beneen nokkos bi, mooy bi ñu denc noonu, moom tamit def suñu vinaigre. Waaw, bu la neexee tamit mën nga def limon, loo ci am rek, macha Allah. Waaw, léegi nañ yëngal noonu soos bi tamit, moom tamit ñu bàyyi ko mu baar noonu. Waaw, ñu tëj ko lu yàgg, après ñu ñëwaat xool ko, incha Allah, bañ mu lakk. Diwlin bi dama kaa wàññi ba mu des tuuti, ma doog a sote sama soble. Moo tax soble si après du lakk, du def dara. Waaw, mu ngi noonu, gis nga rondel soble yaa ngi noonu ba léegi, li nga ci soxla woon ba tey mu ngi ci, macha Allah. Waaw, léegi suñ ginaar yaa ngi noonu, pare na. Après dañ kaa lakk, mais partie boobu wane wuñ ko. Gis nga dañ kaa may tuuti lakk pour mu am goût lakk bi. Suñ soos baa ngi noonu, pare na, macha Allah. Moom tamit raxas nañ suñu salade, dagg nañ ko, suñu frite baa ngi noonu, rafet na, pare na, macha Allah, neex na. Dagg suñu concombre noonu, moom tamit am suñu maïs doux, macha Allah. Waaw kay, ñu accompagner ko ak suñu jus naturel ak suñu tàndarma ak yooyu noonu, macha Allah. Suñu taabal mat na, ndogu bi pare na, yàkkal nañ ko ñëpp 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 ñëpp, macha Allah, macha Allah, yàkkal nañ ko ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw kay, ndogu baa ngi noonu, ñu ngi naan bon ndogu. Waaw, bii mooy serve yourself. Waaw, dangay ñëw dagg rek saaf sa bopp. Waaw kay, xéewalu ba, macha Allah, mu ngi noonu. Kontaan naa bu baax a baax ci yéen. Bu leen fàtte rek, rendez-vous bi lundi la, jeudi la ak samedi, incha Allah, dinañ génn ci recette yu baax, ñu daal di leen ko baaxee ci seen bi. Waaw.